Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, di leen jaajëfal baax a baax. À chaque fois duñ koy daal defee, nee naa leen à chaque fois bu actualité amee wala bu leneen amee rek si wàllum làmb ak lu mu mën doon, dañuy daal di jàkkaarloog Galaye ñu ngir see waxtaan. Coow li nag bari na, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Siteu, coow li bari na lool lool lool. Ñu naan taxaw nag taxawul, Eumeu Sène Alioune Seye, ñu naan taxaw nag taxawul. Loolu yëpp dañ koy mën a leeral, daal koy waxtaanee, faram pàcce ko. Balaa tuum bàyyi Galaye mu nuyoo. Galaye Talibé Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pardon Elmo, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp ku ñuy suivre ci Actubuzz, di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba rek, di wax ni ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam ba, dañuy gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal sama waajur bu góor ba Alaaji Dambay fa mu nekk ak bépp waajur, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana, oyofal suuf seen kaw, yeesal yërmande ci ñoom. Di ko ñaanal sama yaay Fall Ndeene, suñ borom may ko gudd fan ak wér gi yaram ak bépp waajur bu fi des rek. Di wax ni maa ngi koy nuyu, di nuyu dëkkandoom ya ca Malika, ñoom Pa Ndiaye, Miss Mère Ndiaye, ñu dëkk dëkkin bu rafet xam nga. Kon tey ñooñu faaw nga di leen gërëm, ndax ñu nekk ak sa waajur nekkin bu rafet ba boo egsee xam ni nekkin bi rafet na, jar nay sant. Noonu laay nuyoo Baye gi laay mbay, suma mag, suma idole, di ko siyaar bu baax a baax, sam papa Sele Seck Mbay, Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ak sam bàjjen Asu Mbay. Di bëggee Amadou Li Anelka, Mor Diouf borom bitigu sopp Serigne Saliou ca Petersen, di nuyu 5 tonnes mi nga xamante ne ni war naa doon 15 tonnes wala 10 tonnes, waaye ci 5 yi la yem ba tey rek. Borom góor geeg jogoy, war nañoo leeral góor geeg jogoy nag pour ñu xam nuñ ciy def ak moom. Noonu la ñuy bëggee nag képp ku ñuy bëggee rek, ñu fas yéene waxtaane. Bu jubee suñ borom la, bu dëngee suñ jëmmi xeebu yi la rek.
D'accord, yaakaar naa am na solo waxtaan ñu daal si jublu. Damay njëkkee rek droit au but, parce que ñun sama waxtaan noonu la. Coow li bari na, gars yi naan Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, ñi naan waruñoo bëre, ñi naan taxaw naag taxawul, ba sax coow laa ngi jóg. Noo gisee loolu yow, salon yow?
Waaye loolu wax naa ko, waxati ko, combat boobu amba wuu la ci nit ñi war a yuuxoo. Balla Gaye 2, Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Lac de Guiers, Bombardier, mbalaanu wasifa leen war a boole jamono ji, meeru takk ngemb na ci biir stade bi. Elmo, non, mooy yoon. Modou Lo, Balla Gaye daan na ko deux fois, Bombardier daan na ko benn yoon, daan na Eumeu Sène deux fois, daan na Gris Bordeaux deux fois, daan na Lac de Guiers décision arbitre benn yoon, combat wu sans verdict. Ana xale yi? Modou Lo su mayee Ama Baldé sens, may Sa Thiès, may Reug Reug, astafurlah, Boy Niang sens, may Siteu sens, Sa Thiès sa fi des. Te Géejawaay nan gore tuuti, delloo fay naar bi xoromam. Lu tax ma ne fay naar bi xoromam mooy Sa Thiès dañ koo bàyyiloo école de lutte Double Less, mu bàyyi ko ñëw école de lutte Balla Gaye. Kon tey bu ñu demee bay sikki sàkk ci Modou Lo Sa Thiès, te ñu ne looloo ñor tàbbi, ñuy kaas ba ñuy wax naan Balla Gaye ak Modou Lo ngi bëgg a taxaw, bépp presse bu ci wax, man jàpp naa ni xamoo làmb, lijjanti woo làmb, wala làmb ñor la, dañ lay influencer pour ngay wax. Parce que timit dafa jot Sa Thiès war a bëre couronne de roi. Tey bu Balla Gaye doonee roi des arènes, Sa Thiès kañ nga ciy bëre? Sa Thiès Balla Gaye du am di ah waaw. Te Modou Lo muy nit koo xamante ne nii ku fonk kàddoom la ci lu ñu xam ci moom, moo fi taxaw ne du may revanche, du ñaan revanche. Te su ma juumul, ñaari mbër ko fi amal revanche, Bombardier, Balla Gaye. Ñi fi des moom moo leen di may revanche. Comme du ko maye na te jëfee na ko, ndax ci un an la teg trois fois couronne, daan ci Ama Baldé, Boy Niang, Siteu. Mais na may Sa Thiès saas. Combat boobu moo ñor tab bi. Ma ciy wax ni Liiru Jaan, yow mi ñuy wax ni yaay monument di Géejawaay, génnal wax ci, bul ragal. Am na loo xam ne grand frère nga, waroon nangu ñu lay jiiñ kii ce soit, wala ñu lay jiiñ naan da ngaa parparloo. Yaa ne xale yi say doom lañu, ñii say rakk lañu. Taxawal wax dëgg gi, ñëpp dégg ko. Man maa la ko wax, man Galaye Talibé Bamba. Sa Thiès Modou Lo mooy combat bi, génnal yuuxu ci.
D'accord, Modou Lo Balla Gaye.
Non, xamul tax combat bi mujj bi Balla Gaye dafa ne su ma ko daanee dañ naan daanati naa ko. Waaw, kon bi ñu defee troisième fois mu daan ko, dañ naan daanati na ko.
Est-ce que gisoon ni combat bi ñor na léegi, Modou Lo Balla Gaye, gars yi soxlawaat nañ ko, parce que combat la boo xamante ni combat dootul am dayoo bu toll noonu, parce que seen premier combat dafa neexoon tellement, deuxième combat ñu yaakaar ne mooy loolu, mu ñëw gën a neexati. Est-ce que tey jii Modou Lo Balla Gaye es bi nekkul c'est le moment?
Nam meloon ca première ba, melu ko ci deuxième bi. Nee ma lu tax.
Parce que booy xool Gris Bordeaux, Bombardier, Yékini bëri nañ trois trois fois.
Dama ne la Yékini dafa ne bi mu defee loolu ba pare daane ñoom balaanu wasi fa laa séq ak ñoom. Dama ne Mënul nekk.
Mais ñi deux combats lañu bëri.
Jamono boobu ak jamono bii bokkul. Ci kaw dafa seere. Jamono bi fi Yékini nekkee ak ñoom Bombardier, benn xale rek a jéngu ne kaay ma dem ci kaw, muy Balla Gaye 2 daan Tyson, Bombardier daan ko, mu daan Yékini. Balla Gaye benn xale la fi ñam, mu duma ko, mu bàyyi. Ba mu tollee ci ñaan sens, dafa ñaan sens Tyson, Daan ko, ñaan sens Bombardier, Bombardier daan ko, mu ñaan sens Yaxya Diop Yékini, Yaxya Diop may ko. Balla Gaye benn xale la fa may sens, xale bi ñam ko mu bàyyi. Mais làmb tamit nan waxante dëgg, reenu ñaam bi la.
Mais Modou Lo Sa Thiès.
Non, dama ne la. Bu njëkk ba nam meloon Demba Diop, deuxième bi melu ko.
Est-ce que Modou Lo tey jii jàppul ni daan na Eumeu Sène deux fois?
Ba tey kii li ma koy tontu laaju ma ci de. Dama ne la.
Sa Thiès ñëw daan ko.
Balla Gaye Modou Mani Balla Gaye Modou Lo laa la wax.
Bombardier.
Bu njëkk ba melul ni deuxième bi. Nee ma lu tax ba pare.
Lan moo tax?
Bu première bi, yéen ñi fi toog 5 tonnes mii boobu nekkagul mbër. Bëreegut. Mais boobu coow li bari na bari boo xam ne amul son, amul dara. Deuxième bi pour mu neex dañ cey def son. Kon troisième bi mënut a safe. Dégg nga?
Non, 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 instant yi moom instant yi nag galaay nag troisième bi gars yi soxla nañu neel yow soxla woo ko, mais moo coow li.
Soxor, yow da ngaa soxor, yow ku iñaan nga. Yow ku iñaan.
Galaay man.
Non si, parce que xam nga tax ku iñaan nga mooy Sa Thiès mënut a nekk ci làmb ay at ay at ay moromam. Sa Thiès daan Siteu. Sa Thiès ñetti defet la am comme Modou Lo. Ñetti defet la am, ñaari ñaañaa yi ñoo ko daan, Boy Niang, Malick Niang ak Eumeu Sène. Modou Lo bo Balla Gaye ko daan deux fois, Bombardier daan ko benn yoon. Wala déet? Siteu Sa Thiès daan na ko. Siteu Mame Balla no recul daan na ko. Nu mu tuddati, Lac de Guiers 2 daan na ko. Wala déet?
Décision arbitre.
Déglu ba tey ma ni boo demee stade loo fay fekk Diego Maradona. Ma ni Diego Maradona bi ñu ko laajee ban bio la gën a neex ci àdduna, dafa ne bu am V rek, àdduna V lañ soxla. Wala déet? Kon V lañ koy signifier. Bàyyi leen di wax ay décision arbitre ak nangam ak nangam, défaite la.
Yaa wax léegi Modou Lo.
Non, dama ne la.
Lac de Guiers décision arbitre.
Bëri nañ deux fois, Modou Lo daan ko décision arbitre laa la.
Mais yaa ko tudd de.
Waaw, daan ko décision arbitre, beneen bi sans verdict la.
Kon kenn nangul lee.
Non, boo déggee mu préciser loolu mooy Gris Bordeaux première bi décision arbitre la, deuxième bi jël wëlbét gang la ko Modou Lo daan. Eumeu Sène premier combat bi wëlbét gang mu xool asamaan, deuxième bi Modou no kaay ñu suul la. Loolu fi la ñu fekk. Balla Gaye 2 premier combat bi bi mu dawee song Modou Lo ñu jargandalu wëndeelu stade Demba Diop ñëpp a bég. Deuxième bi da koo jàpp yëkkati ba sa gannaaw tëmbal fële. Yaa may dégg? Kon nag bu jotee ci Sa Thiès war a bëreeg Modou Lo wala mu bëreeg couronne de roi des arènes, laaj naa la ko te dinaa ko laaj internet yi. Su Balla Gaye doonee roi des arènes, Sa Thiès kañ lay bëre titre bi? Wax ma ko. Mais sportif bu nekk au niveau ngay ñaan. Sa Thiès warta dem au niveau. Ñun waxuñu pour faral kenn, mais dañuy wax li làmb ñor.
Léegi yow loo bëggee?
Balla Modou Lo Sa Thiès mooy lu ñor, parce que ñëpp ñu ngi naan Modou Lo dafa ragal Tapha Tine. Yow mi wax nga ko ba tàyyi. Parce que Non maay man yow tamit sa waay xam nga lan la.
Ah déedéet, waxuma ko.
Taxaw nañu fii def émission.
Waxuma ko de.
Ne ma Modou Lo day moytu Tapha Tine wala nangam wala déet. Kon ça veut dire fu ñu tudd.
Dama laa laaj question laa laaj.
Mais fu ñu tudd moytu.
Mais kay waxuma ko.
Ma ni koo moytu da nga koo ragal. Àdduna moom loo moytu da nga koo ragal. Ndax dee bu doon dàqee billaay dee gis ku jënd ay xel. Mais kon nag bu demee ba ñor tab bi jot, lu waral Modou Lo Sa Thiès ci kàddu yi Modou Lo ngay sukkandiku ak jëfam yi mujj ci làmb. Mooy Modou Lo dafa ne mayewuma revanche, ñaanuma revanche, samay rakk laay bëreel. Daan Ama Baldé, daan Boy Niang, daan Siteu. Mais ñan ñoo fi des? Modou Lo rëg-rëg, lu tax gars yi mënuñu see communiquer mooy rëg-rëg François Gomis dafa siiwoon. Yaa ngi dégg? Mais fi ñu toll nii bu desee lu dul Sa Thiès, donte Eumeu Sène da koo daan, mais Sa Thiès moo fi des ci xale yi Modou Lo war a janoon su fekkee dafa far a bëre ay xale. Elmo nan gëm Yàlla, Balla Gaye doon na roi des arènes, doon na empereur. Sa Thiès lu mu doon? Na géejawaay gore liiru jaan ngalawaay yuuxul dafa jot, parce que monument lii leen koy doyee. Dañoo ne booy bi jógeel école de lutte Double Less, ñi bàyyi saxee ci doom mu bàyyi écrit ba, écrit ba fay écrit Double Less 5 tonnes mi mun na maa dimbali ku ko déggati. Ah doo ma tontu. École de lutte Double Less kenn déggatu ko parce que Sa Thiès moo fa nekkoon ku koy jëmmal. Ñu ne ko bàyyil foofu pour ñëw, parce que da ko doon xañ tey su Balla Gaye amee combat du mën a wàcc ci suuf parce que bokkuñu écrit. Sa Thiès bàyyi loolu ñëw géejawaay ngir satisfaire leen. Sa Thiès dem ba war a am combat capital bu géejawaay gépp war a xëy di waxtaanee ci marché yi, ci Sandaga, Colobane, Petersen, marché bu bees, marché Mame Diarra, amoo siis, ñëpp di ko waxtaanee. Tey ñu bëgg a waxtaanee, tey ñu bëgg a waxtaanee Balla Gaye Modou Lo. Mais kon Sa Thiès lan la ko waa géejawaay yéene? Seytaane wu ñu dañuy laajte.
D'accord, mais voilà, mais man dama bëgg a laaj benn affaire boo xamante ne dañ koy analyser. Est-ce que Sa Thiès perte, waaw, est-ce que Sa Thiès perte bu mu perte contre Eumeu Sène xaju ko moom Modou Lo?
Ok, bu ko loolu xañee Siteu ci Papa Sow la jóge ak Lac de Guiers am Modou Lo.
Siteu dafa daan Papa Sow dem si Lac de Guiers, décision arbitre, gars yi naan leer nag leerul.
D'accord naa, d'accord.
Loolu la ko booleeg Modou.
D'accord naa li nga wax de. Xam nga Boy Niang daan Balla Gaye ko booleeg Modou. Ama Baldé lu ko booleeg Modou Lo? Ama Baldé lu ko booleeg Modou Lo?
Ama Baldé lu ko booleeg Modou Lo mooy combat la boo xamante ni Modou Lo bi muy jël Ama Baldé boobu Modou Lo nekkagul Maanaam nekkagul au kii dafa ñëw daan kii. Non, moo nekkoon roi des arènes, mais dafa premier combat roi des arènes si la jëlee Ama Baldé.
Mani yaa ngi dugg suñu sang di yëkkati sa loxo bi rek di nu fàtt. Dama ne la ballon d'or ci football mooy lan? Au sommet coupe du monde ci football mooy lan? Sénégal ñaataat jëloo coupe d'Afrique? Bi nga ko jëlee bii pa yeeg maire yi màggetoon ñëpp a daw fëx parce que bi nga avant nga judd ba léegi mosuñu koo jël.
Modou Lô Ama Baldé.
Bi muy jël Ama Baldé doon roi des arènes.
Mais bu seen combat taxaw dafa jaadu woon.
Parce que coowu làmb ko waraloon.
Dafa jaadu.
Waaw, coowu làmb ko waraloon.
Mais Ama tamit nekkoon na au sommet.
D'accord naa li nga wax de.
Ama rek moo fa sësoon si xale yi.
Dama ne la dama
Parce que moom moo ne day may xale yi sens, mais Ama moo fa sësoon si xale yi.
Xam nga tontu nga.
Te Ama si victoire la jógee woon.
Léegi Ama moo sësoon. Sa Thiès dafa rëkk nag fi ñu toll nii dafa rëkk.
Mais Ama si victoire la jógee woon.
D'accord naa.
Waaw.
Dama ne la nit dina jóge ci défaite jël mbër mu ko kenn jaaxal. Tapha Tine dañ ne 9 ans daanuwul xaw ma 8 ans. Balla Gaye bi muy daan Tapha Tine fu mu jóge? Ah, tontu woo de.
Balla Gaye muy daan Tapha Tine.
Fu mu jóge?
Daa daan.
Ah, Gris Bordeaux. Waaw, Tapha Tine 9 ans daanuwul. Gris Bordeaux buñ ko boolee ci tey 31 décembre 2024 bii 10 ans daanul mbër. Kon bu ko Balla Gaye daanee warta dab ki jàpp ki toog 9 ans daanuwul. 9 10 ans daanoo mbër ak ki toog 9 ans daanuwul. Non, bu ñu waxee palmarès tamit aussi tamit Elmo, bu ñu demee tey Ligue des champions, bu ñu dee jënd joueur wala championnat, attaquant bu fort wala attaquant bu def performance bu rëy la ñuy changer transfert wala déet? Ah, Sa Thiès Modou Lo mooy li sës ci làmb. Wala Modou Lo Balla Gaye, astafurlah, Modou Lo Tapha Tine. Modou Lo ñoonu la bëree lagul. Modou Lo Balla Gaye amaat na fi, amoon na fi rek lay wax wala amaat na fi. Sa Thiès Modou Lo te combat boobu ni muy neexee mooy Sa Thiès dafa perte ci Eumeu Sène ndax nee na géej waay ñoo ne ko taxawal xaar te ku ne xam na ne mënut a taxaw. Modou Lo barki démb ñu ne nga ñu ne dégg mu ne Siteu buñ la encouragé ci daw te Sa Thiès nee na bu ko Modou mayee chance nañ gis leneen te am na ci plein droit ndax bii dañ ko ne taxawal mu taxaw ñu daan ko. Kon bu ñëwaatee day indi stratégie boppam la waaye doon def ba dee bu dekkee ba ko te Sa Thiès la mu daan def di ci gagné comme xañ nañ ko ko ba mu dee ca bu dekkee dootu ko ba dootu ko defati. Dama ne la gémmiñ su waxul dëgg waxi fenn, gémmiñ guy naaj du wax jàmm. Dama ne la Modou Lo Sa Thiès mooy combat bi safe, moom la Sénégalais yi bëgg. Balla Gaye Modou Lo dootul balaa nga ko doon gëm li ma la wax combat bi taxaw.
Mais gëm naa mooy taxaw de parce que gars yi si communiqué de.
Dana mel ni xuurub xar bu ñuy maye tabaski dana lamb ndax bari. Man maa la wax li yow tamit Elmo dafa am leen lu ñu soxla combat jànq nga wax.
Balla non, combat moom day taxaw moom parce que instant yii nii coow li bari na, waa Guédiawaye yaa ngi wax, waa Parcelles yaa ngi wax.
Yaa ko tëgg. Yaa ko tëgg.
Mais boo gisee ni muy combat yow Galaye yàgg si làmb, combat buy bëgg a taxaw boo xoolee nga xam ne lii day bëgg a taxaw, coow li day bari, journaliste yaa ngi wax, ñëpp a ngi wax.
Modou Lo Balla Gaye.
Modou Lo Balla Gaye.
Léegi wax ma ban journaliste bu xam làmb moo ci wax.
Non, bari na Galaye, yow yaa ngi dëkk bi.
Rek kenn limal ma rek kenn déet man ma dalay wax ba léegi damaa bañ Modou Lo Balla Gaye.
Yow yaa bañ loolu.
Waaw, moo tax.
Mais nit ñi ñoo ngi siy wax.
Wax ma ban journaliste bu xam làmb moo ci wax. Nee ma diw la rek. Nee ma
Pas journaliste yi, mais ni ngi dem jëli.
La nee ma Abu Sefa la wala nga ne ma buur géwél la wala nga ne ma Ceer la wala nga ne ma Jaw Fara la. Nee ma kii la rek, wax ma tur parce que boo ma nee journaliste yëpp a ngi ciy wax te mënu maa préciser. Ah.
Ñoo ngi dem jëli gars yi di wax.
Li man li tax 5 tonnes naan jogo yi man daal 5 man nag 5 tonnes maa ngi koy door a gëm ci géej waay man yàlla xam na ko billaahi wallaahi taalaay.
Kon yow su ma déggee ngay wax yow.
Ay wax ñu naan day déraper mais non 5 tonnes tey liiru jaan na jël taxawaay 5 tonnes. Na jël taxawaay 5 tonnes te li 5 tonnes doon def tey jii la ko liiru jaan war def man mooy door a gëm ni mooy monument. Ab yatt la fi ñu toll nii ab yatt la bu ñu teg du monument.
Léegi lan nga bëgg liiru def?
Déggal ma génn communiqué. Liiru jaan ku mësalaal Balla Gaye mu dal sa kaw.
Lan lay communiqué?
Ma ni man mii jël naa fi Aline Seye maag Jaw Fara ànd ma ne ko Balla Gaye tapet la mu dóor ma ay coups yu métti fii ci géej gi.
Lan lay communiqué?
Mais Balla Gaye Modou Lo Sa Thiès. Modou Lo Sa Thiès comme ni muy kaasee ne na Quench jël na Quench gis naa ko mu ne na Quench jël Jackson. Daan ne na Aline Seye Eumeu Sène jël ko. Sa Thiès Modou Lo noonu la ko war a préciser nag bu mu ñu sonal. Lan la? Wala dafa am kumba am ndey kumba amul ndey nan fay naar bi xoromam géejo waaye nañ fay Sa Thiès naar bi xoromam dañ ko jëlee école de lutte Double Less andi ko école de lutte Balla Gaye mu nangul leen ko. Combat jànq bi fi des Sa Thiès la Modou Lo.
Mais Galaye il faut nga xam leen Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay dëgg la. Waaye waaw dëgg la dëgg la non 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 mais Balla Gaye tamit. Wala taxal Balla Gaye tamit dafa bëgg moom dafa am plan de FQ boppam boo xamante ni business boppam la moom la concerné.
Dama ne la Sa Thiès ak Balla Gaye bokk ndey ak baay seen biir kër la. Sa Thiès ak Balla Gaye di ngemb du ñu bëre. Yaa ngi may dégg Sa Thiès miy bëre laay waxal waxuma Salif Sakho Sa Thiès laay wax yaa tudd Balla Gaye dama ne la.
Man waxuma Omar de Balla Gaye laa wax.
Déggoo li ma la wax dama ne Sa Thiès miy bëre laa wax waxuma Salif Balla Gaye 2 Buñ ko fayoon 300 millions, daa war a gestu na jox leen Salif mu ñëw bëre couronne de roi des arènes, ndax mus naa koo bëre man ba doon ko ba ñàkk ko. La mu
Su ma déggee fi ngay waxee, même bu fekkee même tey jii, même bu fekkoon exemple Jackson moo toll foofu noonu, Balla Gaye daa war a may loolu.
Dama ne la
May ko mbër.
Wax ma ba tey, xam nga yaa ngi changé ay wax. Jackson daa paas ñëw la ñu wax.
Ma ne même bu fekkoon Jackson moo nekk foofu, kon yow kon boobu fan ngay waxee?
Yéen internet yi doole ma dimbaleeg Elmo mii.
Kon fan ngay waxee?
Singom Hollywood a dàq singom dajji ngaam, mu ne ma noo dajji ngaam a gënal.
Dama laa laaj, dama ne la léegi même bu fekkoon, dama ne la danga may déglu Galaye, dama ne la même léegi bu fekkoon Alioune Seye moo taxawoon, moom moo taxawoon place su Sa Thiès fu mu taxaw, kon Balla Gaye daa war a may sa Alioune Seye bëre wala?
Waxuma waxi Jackson. Foofu duñ fa nangu. Alioune Seye fi mu taxaw ñëpp a ngi ciy. Mais yéen kii day lekki wax wala day déglu wax? Alioune Seye Eumeu Sène la ñu wax, ñu ngi ciy wax. Sa Thiès Modou Lo la ñuy wax, waxal ci loolu. Yow dafa mel ni da ngaa bëgg a faral nag, yow mii dafa mel ni géej nga dëkk ndekete yow.
Dama laa laaj question.
Mais du ma la tontu parce que xam nga du ma la tontu.
Doo tontu ma si loolu pare.
Alioune Seye kii la ñu wax, Alioune Seye Eumeu Sène.
D'accord.
Yaa may dégg? Sa Thiès Modou Lo, ma daal ne la Balla Gaye 2 bu ñu ko indiloon 300 millions daa war a wax romb leen, kaay jël. Yaa war a bëri parce que kii moo war a ñami.
Ndax lan, ndax lan, ndax lan?
Gis nga bi Gris Bordeaux toll ci bëri, dama ne da nga may déglu.
Kii moo war a ñami Géejawaay en tant que Géejawaay wala en tant que rakam.
Waaw, da nga may déglu. En tant que géejawaay, en tant que rakkam, en tant que bëgg rakkam génn, en tant que bëgg rakkam doon champion bu ñëpp di coow. Am na wala amul? Ah, Jules François Bocandé, déggoon ngeen fi Daniel Bocandé dafa fubal wala déet? Fii Fadiga yaa ngi dégg Zora ma ngi fubal, Pape Sarr bu Asalem yaa ngi dégg Pape Thiaw, Pape Sarr bu Asalem yaa ngi dégg doomam ma ngi fubal, te dañuy promouvoir ñooñu. Tey Balla Gaye 2 mooy duuba lesu Sa Thiès, mu neex ñu mu naqari ñu, ndax mooy magam, moo fi taxaw comme baayam tey te mate na ko. Yaa may dégg? Àdduna nag ku nekk da ngay bootu daw ñëw. Sa Thiès Modou Lo, Alioune Seye jëli naa ko na ko Eumeu Sène lu muy xaar, grand bi may ko sens, bul ragal. Tey loolu la ñuy wax Modou Lo, làmb ñooy ñaan. Te li may wax it, ku ci nekk ci axlu làmb te àndoo ci nema galaay ànduma ci. Sa Thiès Modou Lo mooy combat bi gën a favoriser que Balla Gaye. Tey jii man koro dem naa sax dégg gars yi di wax, soo waxee na non Balla daa bëgg a teg empereur bi fii, tegaat fii roi des arènes bi. Xanaa tegati ko fi, bu ko fa tegaatee tegaat na ko fi la ñuy wax de, wala déet? Ki ko fi mës.
Non, empereur ak roi des arènes moom bokkul.
Waaw, dama ne déedéet, dama gis koro,
Empereur trophée la, roi des arènes titre la, loolu moom ñëpp xam nañ.
dama ne la trophée ak titre leen wutale, trophée ak titre.
Kon kenn ku ne gars yi war ñu koo jaaw. Trophée mooy nga jël nga comme drapeau yi rek, drapeau yi trophée la, wala nga jël benn coupe nga teg ko.
Waaw, ballon d'or trophée la, ballon d'or trophée la.
Waaw, trophée la.
Coupe du monde mooy daj dëpp gi. Kon Balla Gaye xam nga jël na coupe du monde làmb muy roi des arènes. Léegi Sa Thiès mi bëree te néewi defet, pourquoi gars yi yéene wuñ ko ko? Ngir yàlla nañu Modou Lo dimbali may ñu sens. Xam nga tax ma ne Modou Lo may ñu sens mooy dañoo bëgg làmbi jànqa, te làmbi jànqa jamono ji mooy Sa Thiès Modou Lo Elmo, te ñi seetaan defe naa ne dégg nañ loolu.
Kon Balla Gaye fa kan la war a bëri?
Balla Gaye 2 mais Siteu non, Elmo, Balla Gaye 2 Siteu avant Modou Lo Siteu di jàll, combat ba sori woon na ba xaalis dugg ca, daanu ak bëgg a wàññi xaalis a yàq làmb ji. Dégg nga li nga ma dégg, man maa ko wax de, xaalis duggoon na ca. Comme ñu ne la 100 lan lay jox boo daanee, nga daanu ñu ne 75, mu ne 100 yi laa existé. Déggoon nga fi ñu ne combat bi ci xëccoowu 6 millions lañ nekk, fu 50 millions tege wala 60 millions war faa dugg, 6 million du ko yàq. Découragé fi am ak yaakaar bu tas.
Mais si daf laajoon 130 millions, daf mel ni ñoom d'accord nañ de.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax de, xaalis duggoon na ci avant parce que jàppoon na ni Siteu day am ndam. Xam mos naa toog fii mën na la promoteur bi ànd ak influenceur daw di uti sëriñ ngir Modou Lo daanu noppi yem ca. Boobu combat bi sori woon na te tiktokeuru làmb ji daw dem toog Europe na ñibbisi.
Kan Fadam?
Daa wax tur de.
Mais Fadam moo dem.
Fadam el moom mu ngi ñuy jaxase de. Tiktokeur làmb bi daw dem Europe laa wax na ñibbisi mu joxe sa tur. Buñ ne diffamation nag yaa tudd turam.
Diffamation lan? Fadam moom moo dem Europe di.
Waaw, kon Fadam moo daw.
Damay laaj ba xam moom ngay waxal.
Kon Fadam moo daw.
Lan ngay ragal si loolu?
Ma ni Fadam moo daw.
Lan mooy diffamation si tudd tur?
El moom naa la wax li Gris Bordeaux di wax de.
Wala yéen xamoo leen lan mooy diffamation?
Abbas
Diffamation mooy nga waxal nit lu amut.
Ndaw laa juddoo.
Loolu mooy diffamation. Mais tudd tur, tudd wax, tudd nit mu def lu mu wax loo kay du diffamation.
Abbas Ndaw laa ma ni Abbas Ndaw laa juddoo, ñu ngénte ma Fass bâtiment numéro 7B. Année bi ma juddu ragal juddu ci te altine laa juddu.
Waaw.
Ca si la yonent bi gane jamono. Kon mënumaa ragal de. Dama
Ma laaj la am Fadam ngay waxal wala waxoo Fadam?
influenceur tiktokeur làmb bi daw.
Damay laaj kon waxoo Fadam.
Ak laay fam yu bari yi te daw dem Europe na ñibbisi.
Kon xam naa benn booy la.
Naa def li 5 tonnes di wax de, jogoy mi daw na ñëw.
Fadam ngay waxal wala waxoo Fadam? Kan koy waxal? Xaadim.
Ma ni Siteu, Balla Gaye 2, Modou Lo, Sa Thiès, affaire bi grand contre petit la. Balla Gaye 2 daa jël Boy Niang, Boy Niang daan ko. Modou Lo jël ñetti xale yi ñu ne maar day taali, tegal leen ci taali gi. Kon Siteu, Balla Gaye, Balla Gaye, Sa Thiès, Modou Lo, Sa Thiès mooy làmb ji. Bala ma nag balaa jékki dinaa fi tàmbalee di ko tuddee jogoy ko 5 tonnes di tuddee nag.
Mais Galaye, bu wax ji di bari bari ba nga fàtte kattan yi, kattan yi, góor kattan bi ñëwaat na de.
Waaw, ñu ne.
Góor kattan bi ma gars yi doon laaj, ma ko doon jaay, ñëwaat na.
Ngóor kattan gi Actubuzz doon jaay, numéro boobu di folote ci suuf, ñaka ñamoon ta xam ko, ndax nee nañu mag la mos wala la mos mag la mag mosa ko gën, te defe naa ni mag ñi yàgg nañ koo mos, nañ ko ñëw jël si waat, amaat na. Boo gisee nag mu xawoon a raar, daa bëgg di leen jox qualité bi wóor te gën, bëgg leen a jox yi nga xamante ni dañ ciy dëbb comprimé te ëllëg muy yàq sak mag. Gàncaxu réew mi lañ ko defaree. 5 tonnes essayé na ko, woo leen ko laaj ko. 5 tonnes essayé na ko.
Eh, c'est que essayé wul dara.
Mais yéen 5 tonnes essayé na góor gi, góor kàttan gi, dem leen ngeen laaj 5 tonnes, parce que defe naa ni 5 tonnes du leen fen li mu non, parce que xam nga.
Yow da nga yëpp 5 tonnes.
May ne 5 tonnes du fen, daa ñëw am góor gu koy dimbali ci ñaan, mënoon na ko yemale ci boppam i ñaan, waaye da koo wax pour ku ci war a jariñu ñëw wuy si ko, te defe naa ni.
Góor gi moom gars yi ma koy laaj bari na 5 tonnes.
Man xaw ma góor gi, mais 5 tonnes daje nañu ba tàyyi wala ma gis ko ba tàyyi muy yóbbu ay nit ci góor gi ngir ñu jariñu. Kon 5 su amee leneen loo xamante ne Yàlla dogal na essayé na ko te waxagu ko, man dama koy wax mu ni, parce que buñ jaaree ci 5 tonnes sax mu jox leen ci. Xanaa loolu Waaw, moo tax ma ne la 5 tonnes essayé na ko, te defe naa ni 5 tonnes ñi mu yóbbu ci góor gi, boole leen góor gi dimbal leen te Yàlla tax, ñooñu xanaa duñu jàppee 5 tonnes fenkat.
Moom am na garaaw.
Galaay mi nga xam ne 5 tonnes yóbboo ko te mu bëgg a yàq deram, su ko neexee mu ne 5 tonnes fenkat la, mais galaay mi 5 tonnes yóbbu te mu gis njariñam du jàppee 5 tonnes fenkat, te 5 tonnes su ko essayé wuloon du ma ko wax. Ngóor kàttan la boo xamante ne daal na ngeen koy jël si. Ah, am na fa mu daan am, ñëwaat na fa mu doon ñëw, dëbb ñu ci comprimé, gàncaxu naturel la, te nee nañu góor da ciy yëg boppam. Man nag essayé gu ma ko, te li ma waxoon Abou Sefa fii la.
Dinaa si jox.
Non déet, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Non, dama siy jox nga essayé.
Ma ne la daan nga dégg wooy boobu naan wax gooto gooto yàqul deru bëy. Xam nga ni ndaanaan laa Elmo, amaguma 50 ans, amaguma 43 ans, amaguma 41 ans. Yaa may dégg, bàyyi ma rek may gooto gooto, ma koy gooto rek, yàqul deru bëy, ngoos ngoos gi te du dakk. Ah, Yàlla baax na, waaye nag xëy na bu ñu waree dem ba jàpp ni war nañ cee kii, dinañ la woon ne la kii nu ñu kii, waaw.
Mais combat kii garab bi 929 21 07, 77 929 21 07, waaw, moo ngi noonu. Saa combat bu ñu wax dégg naa taxaw na Eumeu Sène, Alioune Seye.
Gis naa ko dimanche ci combat Alioune Seye Junior ak Feugeula bu Ngor. Ma ne ko lu Alioune, lu Eumeu Sène di xaar, mu ne ma maa ngi déglu. Alioune Seye ma wax lii, sama làmmiñ noppam, làmmiñam sama nopp. Alioune Seye laa la wax de. Ma ne ko lu garant bi di xaar, mu ne ma maa ngi déglu. Te defe naa ne nag kiñ ne taxaw na, mu ne la maa ngi déglu, ay waxam laa gën a gëm ko say wax yow.
Dama gis affiche bi léegi nii.
Affiche moom Badou Mbaye koy monter rek di nax nit ñi. Badou Mbaye toog këram rek, xel mi neex ko, mu jël Elmo Galaay teg ne làmb la. Waaw wala déet? Badou Mbaye xëy rek neex ay neexam. Man damaa defee ni Badou Mbaye day tox lu bon, day xëy rek jël Elmo Galaay monté, ñu ne làmb ji taxaw na. Te genre information yooyu sax ñëw ci Modou Lo Balla Gaye ba coow li bari nii. Waaw, nañ ko monteel Modou Lo Sa Thiès. Elmo tey nag ñu bari boo sàgganul dana damaa farati, mais wallahi azim faruma, daa fekk lamb bi jànqal la. Ñëpp dañ ne Modou Lo daa ragal Tapha Tine. Waa léegi pourquoi Modou Lo Sa Thiès jot, ñu bëgg a jël lañ doon wax sànni fële ne Sa Thiès, Modou Lo dafa ragal Tapha Tine, tey mu mën a ñeme Balla Gaye 2 pour jëlaat ko bàyyi fi Sa Thiès. Modou, yaa waxoon ni may woo sens ñaanoo revanche, may woo revanche ñaanoo revanche, da ngay maye sens. Te bi nga ko waxee ba léegi yaa ngi ci. Ñuy dégluwaat ci côté boobu sa digganteeg Sa Thiès, ndax combat la, ndax ñaari étincelle lay doon. Waaw, Salif nag laa wax miy bëre, non, Sa Thiès miy bëre, Salif ak Omar seen kër, ñoom la seen kër, waaye ñoom ñiy bëre si laa waxal man. Waaw, di wax ni nag Siteu Balla Gaye war nañ caa gaaw, bu taxawee coow li jeex. Waaw, na Balla génn jël Siteu, wax ji jeex. Tarkindaa bi duggoon na seen kër, Sa Thiès daan ko. Tey làmb dem foofu, làmb moo inverse. Gris Bordeaux bi muy njëkk laaj Yékini stade Demba Diop, macha Allah.
Coow la bari woon, Gris ñàkk, mais dafa dàbbaliwaat. Te ba tey Gris ma nga fa mu taxawoon. Balla Gaye bëreeg Siteu terewul muy Balla Gaye. Wala déet, ak lu mënti xew terewul muy Balla Gaye. Mais dafa jot nag Géejawaay gunge Sa Thiès, andi ko arène nationale, mu war a janook Modou Lo. Kon nag nañ bañ a gis ci leneen wala feneen wala leneen ak leneen. Lamine Golo coach génnal wax ndax yaa entraîné gone yi.
Lamine kay wax na moom.
Waaw, nay wax bu mu noppi, bu mu noppi combat bi, bu mu ci noppi, maa koy ñaan bu mu ci noppi. Liiru jaan, man combat bi laa nangu sa monument di Géejawaay wala nga doon yattu Géejawaay, maa ko wax man, waaw.
Tëjal.
Tëj nañ ko.
Loolu nga tëjee.
Ah, sant Yàlla, yaa mën a tëjal di. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax rek, di julli ci yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di wax ni su wax ji jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmmi xeebu yi la. Di gërëm sama mbokku mankaañ ya nekk Ziguinchor nag, di wax su ma leen waxee uloof uleef dañ may wax un Jóob, su ma leen waxee Bondiya dañ may wax Bos Tardé. Di ko nuyoo benn Justin, Mireille, Oscar, Dada, Odile, Zansi, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Di nuyu waa Kitoor aussi, waa Jifangoor, di bëggee Baye Gilaay Mbay, suma mag, suma idole, Mamadou Lamine Mbay, suma baay, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sama bàjjen Asu Mbay, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sama papa Sele Seck Mbay, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak bépp waajur. Sama waajur bu góor fa mu nekk, yàlla na ko gënal fii ak bépp waajur. Sama yaay, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Acte Buzz it yàlla na fi sax. Ngóor kàttan gi, laaj leen ko 5 tonnes bu ngeen wootewul ci numéro bi. Ba beneen yoon.